Sheytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina mawlana Muhammad ibn Abdillah annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Qaalu subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka antal aliimul hakiim. Waj'al kalaami raashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaare, ñu ngi leen jaajëfal. Xam naa dañuy leen defal vidéo bu gàtt rek, présenté leen poudre bi ngeen gis te mooy sungufus dolli kàttan, di sunguf su wér lool. Xam naa fan yi dañ fay defoon téere bi nga xam ne dañ koy takk ci sa ndigg, kii bari woon lool après, te boobu nag taxul mu yomb lool lool lool. Xam naa moo waral ñu bari di ci war di ci jàmbat, moo tax ñu ba far tegaat boobu noonu, ndax boobu liggéey bi daa xaw a jafe te taxul mu yomb. Ñu indi leen sunguf si nga xamante ne moom sunguf su yéeme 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 la. Su Yàlla dogalee nga am ko, moom jëfandikoo bi jëfewut, dangay comp tuuti rek mbaq jël ndox naan, waaye moom boo ko jëfandikoo dinga ci gis lu baree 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 bare loo xamante ni dana doole ko sa kàttan. Sunguf si boo nekkoon mag sax dem ba am 80 ans, 80 at, soo ko jëfandikoo sax dina la delloo ci sa kàttan. Sunguf su wér a wér a wér la, sunguf su am doole, sunguf soo xamante ni jërul sax liggéeyuñ sax lu bari, ndax jërul muy bari ni nga koy gisee nii, liggéeyuñ ci lu bari te buñ ci joxe tuuti lañ ci joxe. Li ci am solo rek mooy am ci résultat bi tuuti ngay comp maq naan ndox mu jàll nga xool, nga toog ab diir nga xool. Lu yéeme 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 la. Képp koo xamante ni kii na ko rek na ci bàyyi xel bu baax, bu ko defee dana ko ci jàppandal. Moo gën a yomb téere boobu noonu, ndaxte bii moo gën a sakkan, ndax bii mën nga wut sunguf fi wal ko jox ci kenn ku nekk, waaye bu dee téere bi moom kenn ku ne par kenn nga koy bindal moo tax. Waaye bii sunguf su yéeme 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 la, sunguf su am doole, képp ko am jëfandikoo na ko rek dana ci heure bu ko jeexalee dana ko laajaat soob Yàlla. Te day bëri na ay fa bi yi muy fajaale ci biir yaram, bëri na day fajaale lu mel ni ndoxum siti, sunguf si da koy faj. Bëri na feebar yoo xam ne day nekk ci biir doomu aadama bi, sunguf si daf koy fajaale. Sunguf su baax a baax a baax nga xam naa lii leen di leen présenté, képp koo xam ne yittewoo na ko rek mën nañ ko cee jàppale bu soob Yàlla incha allah. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.